Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi Albuka TV, ñu ngi leen di ziare, bàyyi yéen am jàmm bu baax a baax. Seen mbokk la Ahmed Boucar Niang, Taïba Niangène. Waa di wax ne fan yëpp ñu ngi gis benn photo buy daw si réseau yi, dem bañ naan Cheikh Ibrahima Niass moo feeñ ci xiin bi. Loolu képp ku koy wax, xamal ne ay naxaate la rek, waaw, amut. Te jàpp naa ne feeñ ci xiin bi ay karaama yoo xamante ni Cheikh Ibrahima Niass bëggutoon ko. Kon jàpp naa ne nit warut a mën a jóg rek créer sa photo te naan Medina Baye la xewee. Ah, te bu ngeen di xool photo bi, image bu nekk ci photo bi sax du Medina Baye. Ku xam Medina xam ne mbedd moom du mbedd Medina Baye. Pour ngeen gën a comprendre, photo bi ngeen di gis, image bi ma teg ci kaw audio bi, maa ngi nii jàkkaarloo ko sama audio di wax. Est-ce que man maa dem feeñ ci kaw xin bi? Te yeneen gis sama photo mu ngi noonu ci kaw xin bi. Mbir yooyu noonu yëpp ay montage la lu nga xamante ni askan bi ñoo koy def. Li may gën a wax nag mooy yi nga xamante ni yeneen ci réseau yi di liggéey ci wàllu photo yi, wala ngeen nekk ci réseaux sociaux yi di liggéey ci YouTube bi, ngeen di wone loo xamante ni lu réel la, loo xamante ni dëgg la, pas ngeen bëgg a jël loo xamante ni dañ ciy xeeb sa sëriñ, wala ñu ko ciy xas, wala ñu ko ciy saaga ci yoo xamante ni tegul fenn. Te yow mu taxaw di wax audio bu ma dégg, yow xam nga ne bu dee yow xam nga Medina Baye, na Baye Niass nga bëgg, mbedd bi nekkul mbedd Medina Baye. Te yow war nga mën a xamante ni karaama yoo xamante ni jël photo taf si aw xiin rek na Baye Niass moo feeñ, loolu ndax loolu karaama la? Seen caaxaan caaxaan yi baleen ko.